Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw bi ñu nuyoo, ñoo ngi fas yéene dellu ci waat ci li nga xam ni mooy naafile koor yi nga xam ni Sëñ Suhaybu Mbàkke indi na ko ci téereem bi di Qurratul Ayn ci guddi fukkeel gi ak juróom-ñeent. Mu mel ni sëñ dafa wax ni ku ci julli juróom benn ràkka, ràkka bu ci nekk nga jàng faatixa benn yoon, soo noppee nga teg ci ixlaas juróom-ñaari yoon. Mu mel ni juróom benn ràkka la, ràkk bu ci nekk ñu jàng suuratal faatixa benn yoon, bu ñu noppee ñu teg ci suuratul ixlaas juróom-ñaari yoon. Mu mel ni sëñ dafa wax ci njëriñ gi ni képp koo xam ne def na julli gi, incha Allah fayam nekk lu dul àjjana, te dees na ko musal ci lépp loo xam ne ragal na ko, te mboolem aajo yi lum ci ñaan sunu borom dana ko fajal, te dana doon koo xam ni seytaane da koy daw, te bu keroogee buy faatu dana deewaale ak li nga xam ne mooy gëm Yàlla sunu borom, te bu keroogee yawmal qiyaam dina bokk ci kuréel gi nga xam ni ñooy njëkk tàbbi ca biir àjjana. Boo ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu, kàttanal ñu ba ñu joxe julli gi te mu nangul ñu ko, bi jaahi sayidi saadaati alayhi xayru salawaati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.